Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne.
Jërë ngeen jëf. Yóbbante galgal ubbu lamb. Aha kay, boobee daa fekk mu bañ a doon galgal doomu séeréer bu fekk baax ca Njagañaaw. L'Observateur ni caxabal bi Diomaye Faye caxabal ñii di député Assemblée nationale yi démb, caxabal la woo xam ne mën naa dem top 5. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Chine gamu dem fa mission d'état, foofee la xaatime ab décret ngir dindi ndombal tànk kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye. Ñaar ñooñe nekkatuñu kon njiital kër yi di Conseil économique, social et environnemental ak HCCT. Loole di tontu woo xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko tontu lank ndaare gu ko Benno Bokk Yaakaar ak seeni député lankaloon votel projet de loi bi ca Assemblée nationale. Groupe Futurs Médias bi mu ni xamal ni kon foofee ca Chine fa la Bassirou Diomaye Diakhar Faye tegee ay jéego ngir fexendi kon ba galgal lii di motion censure bu gaa yëkkati woon ngir daaneel Sonko ak gouvernement wam. Le Quotidien moom ni kuy weddi ni Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy Diomaye, xoolal jëf ji gaa yi jëf démb ci bopp nguur gi. Journal bi ni gannaaw décret yi mu jël ngir tekki ndombal tànk Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye roof na geneen galgal député ya, ndax kon da leen a sant ñu daal di woote ci nu mu gënee gaaw ab session extraordinaire ngir saytu yeneen i ponk, te yooye ponk dafay tax kon ba gaa yi duñ mën a taxaw benn yoon ci lii di seen motion de censure. Laas ni ko ñett du bëre ñaare mën kenn. Loolee moo tax ba Bassirou Diomaye Faye lëkkaloo ak kii di Ousmane Sonko jàpp tànk kii di waa Benno Bokk Yaakaar, xëcc mu toog ci suuf. Laas ni waa palais ak waa primature dañoo kon bokk menn pexe, mooy ku leen ko rokkos ñun dobin la ko ku bu ñëw ku demaat. Bés bi Le Jour ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo sol mbubbu pompier ngir wàllu ci nu mu gënee gaaw, ci nu mu gënee wóor kii di Ousmane Sonko. Journalu groupe Futurs Médias bi ne xale njaga ñaaw bi koor Mari Xoon Faye ak Absa Faye wañe ni góor la gu bëri feem, góor la gu bëri salañ-salañ, ndax kat dafa yëddu ba xool bu baax a baax constitution bi ni ca puqeet article 44 teg ko ci kaw taabal ji ngir fay motion de censure bi, ni Ousmane Sonko nag faaw nga dem dóor sa DPG ca pencu ndaw réew mi. Sud Quotidien moom ni politique pire la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëfee démb, ndax nag dafa daal di kon teg ci taabal député yi ay yeneen loi yu ñu war a rectifier ngir joyanti kon doxalin bi ci Assemblée nationale ak réew mi. Waaye loolee mu leen sant itam dafay doon paaka ñaari boor, ndax dina tax ba gaañi duñ mën a sëgg benn yoon ci loolee di motion de censure. Sud Quotidien ba léegi yëkkati kàddu jox Thierno Bocoum, député bi, ni li mu jàngatee jëfup Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye du lenn lu dul ay gone yu nekk ci bopp nguur gi di fowee nguur gi ak institution am. Source a moom ni lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye baatre rek, Ousmane Sonko kupp na ko, ndax nag moom premier ministre démb ma ngay xabaar waa Sénégal ñi daanu door ci bu yàggatul dara topp gi ñu topp ñi di ñu tuumaal ni dañoo luubal alalu réew mi. Sonko ne gars yi dootuñu génn Sénégal, dañ leen topp xool seen alal fu ñu ko jëlee, leew na am leewul. Képp koo xam da nga ca def lu dëppoo ak yoon, daanu teg yoon sa kaw, bu jaree dugal kaso nu yóbbu la nungu siin. Ba noppi nag moom Ousmane Sonko teg ca di tegal ay ndëgg sarax député yi di koy woolu ca Assemblée nationale, mu ni bu leen yàkkamti, maa ngi ñëw te ba ma yegsee dal seen kaw. Tribune ak L'Info di wax kon bras de fer bu dox diggante kujje politique gi ak nguur gi. Journal Tribune nii kan ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko moom moo war protocole ba ñu signé woon ca Cap Manuel. Journal L'Info ni ko li wérte wóor mooy koppari Sénégal yu ñu ni dana ko luubal, suufu Sénégal bi ñu dana ko luubal ak yeneen i xeetu mbir yu ñu gisoon ci gouvernement bu Macky Sall te jàpp ni kon leerul. Moom Ousmane Sonko kitaabu na démb ni daanu ko leeral ba mel ni midi Banjul ak i sondel. Li leer naññi ba mel ni midi Banjul ak i sondel mu ngi ni fàng ci xëtu L'Observateur. Xoolal waa ji dafa amub coro di bëgganteeg moom ba takk taxaw, ndeyam ak baayam jël ndaw sa may ko rakkam bu góor. Loolee moo tax ba waa ji wutub yat jàpp baay ba ak ndey ji, wulli leen a wulli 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 ba nu nooy nepp dem hôpital. Waa lii ndax mbëggeel jar na ko?
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyee organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal.